Bi muy waaj a làqu moom sallallahu alayhi wa sallam, nekk ca tawatam joojee, sunu boroom yónni na Sayyidina Jibril alayhi salaam 3 fan ci moom sallallahu alayhi wa sallam, di ko koy seetloo. Sunu boroom dara ump ko, waaye day wone cofeelam gu mu am ci moom akuk yëg. Loolu doy na daraja. Dolli ca bi malakul mawti ñëwee di jël si ruuxam moom sallallahu alayhi wa sallam, dafa ànd ak malayka mu tudd Ismaayil. Ismaayil moomu nee ñu dafa jiite 70,000 malayka, ñoom ñépp ci jaww ji lañu nekk naka jekk. Moom Ismaayil moomu nag musta yéeg ci asamaan, musta wàcc ci kaw suuf lu jiitu bés boobu. Loolu kon doo doon ak jagleel bu ko sunu borom subhanahu wa taala jagleel moom sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñu agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom malakul mawti Azrail ak Ismail mi mu àndal, Jibril alayhi salaam moo leen fa jiitu ngir yëgle leen. Seydina Jibril alayhi salaam